Nit yi kii yi ngeen di def attention. Surtout ça, parce que Pape Cheikh Diallo la Sénégal bind, te ñëpp xam nañ Sénégal c'est fiable. Moom la bind ni Pape Cheikh Diallo bii liggéeyee TFM tel tel tel, moom ci boppam la ñu jàpp démb Kër Massar telle heure. Information yi c'est crucial. Amatul bu ñu fi am di jàmm ndax moom la wala du moom. Mais li ñu war a inciter mooy naka la ñuy sauver suñu ay doom ëllëg, naka la ñuy sauver suñu ay sœur ëllëg, naka la ñuy moytoo. Mais chacun est libre de vivre ta vie. Mais sida bi nga xamante ne moom lañ ci tudd, man foofu laay pointer du doigt. Donc loolu rek laa amoon lu ma ci wax, ñu waxtaan ko.
Parce que li nga wax ni soxla si, xam nga tax mu am solo. Imaginel tey Pape Cheikh Diallo, jabar yi mu fase.
Voilà.
Ñoom ñëpp tey du nelaw.
Kenn du nelaw.
Tey du nelaw.
Kenn duñu nelaw, c'est important.
Ñoom Doudou Lamine Waaw, ñoom Doudou Lamine Dieng, ñooñu seen i jabar, seen i njaboot tey du nelaw.
ay artistes. Man ki ma ciy dégg, man su ma juumulee, dafa mel ni Lamine bu IPRES la, Lamine Dieng. Man am naa xam na Lamine Dieng boo xam ne IPRES la. Lamine Dieng bu IPRES, directeur IPRES. Donc je sais pas si c'est lui ou pas.
C'est un banquier, waaw.
Waaw, mais mu ngi noonu. C'est man di nekkoon na directeur IPRES jamono yi ma kii, je sais pas si c'est lui ou pas, mais information yi Sénégal joxe lu wér la te leer, amul dara luñ ci lam-laame. Après nag, chacun sa vie privée, seen vie privée ñun waxuñu ko, intéressé wuñu. Li ñu intéressé mooy homme public bu mu nekk un. Ak deuxième chose bi ñu ci tudd ñëpp, c'est des hommes publics, hein, c'est très dangereux. Il faut pointer du doigt là-bas. Homme public yi, suñu ay doom di leen roy, di leen fan. Loolu moo am solo ak feebar bi ñu ci wax, ñun ñaar yooyu moo ñu intéressé. Mais Pape Cheikh Diallo moom kese jëmmam intéressé wuñu, parce que bu ñu rombee mun nañ ko romb. Chacun a sa vie.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Mais li mu représenté Sénégal ak ni mu toll, comme ni nga ko waxee léegi, loolu moo tax affaire bi toll nii, ndax nit lu mu toll rek la toll. Xëy na tey bu ñu ko waxoon benn samba boy bu génn fii, kenn du ko lijjanti, mais ni mu toll la. Donc loolu laa amoon ma ci participer, ma may sama naataange ñoom tam ñu wax. Wasalaam.
Waaw.
Merci beaucoup, sëñ Ba.
Jërëjëf Oumy David, ziar naa la. Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, doole siyaar sëñ Bara.
Waaw.
Waaw, man sànq dama
Tëjal micro bi waay. David, fi nga nekk daa bëri coow nag, est-ce que doo bàyyi ba génn?
Waaw, amul problème, jaajëf. Waaw, jaajëf. Waaw, amul problème Bara, amul problème, ñoo far sëñ Fall.
Salaama ça va, sëñ Bada.
Waaw, Nafi, ziar naa la. Nafi, na nga def?
Ça va, maa ngi ci jàmm, maa ngi sant Yàlla.
Maa ngi lay ziar baax a baax a baax.
En fait, man fi ma bëggoon intervenir ci ay mbirum góor jigéen, amul ne kii sama xarit la, amul sama mag la, tant que jullit nga. Waxuma jullit nag parce que musulman nga wala chrétien, même christianisme nangul affaire des actes de contre nature.
Benn diina nangu ko.
Lii diine moo ñu may ñun ñëpp en tant que jullit ñu combattre ko. Mais beneen aspect da cay am.
Tëjal micro bi.
Comme que dossier am moom eggul tribunal ba ñu condamné ko, il est présumé innocent fu mu nekk nii nii nii. Mais comme que moom am na ay enquête préliminaire, enquête yi ñoo wax ni moom moo confirmé ni ko moo def.
Moom moo confirmé.
Benn jullit warul nekk fii di naan moom star la wala kii la wala kele. Kenn mënul nekk star ba raw Iblis. Iblis, Yàlla doole bu mu ko mayoon mayu ko kenn. Iblis moo gën a jàng ñëpp, moo gën a xam ñëpp, moo gën a am alal ñëpp, moo gën a am doole ñëpp. Mais ba muy wàccee yoon bi, Yàlla toroxal na ko. Kon Pape Cheikh Diallo, c'est un humain comme tout le monde. Léegi li ci topp, beneen débat yañ ci war a def muy nit dafa war a téye boppam, muy góor muy jigéen. C'est ça la vérité. Man de tiituma ci kaw Pape Diallo bi, parce que duma def acte contre nature te yam naa ci sama jëkkër.
Très bien.
Tiituma ci, ragaluma ci. Mais nit yi ci boppam ñoo war a yam, ñu xam ne lii fii lu la Yàlla may nga yam ci. Ay ñii ay star, ay ñii ay kii, ñun Yàlla dañu war a dépasser ces genres de trucs là. Parce que star la, fu mu la yóbbu nga dem, fu mu la jiital nga dem, soirée bu mu organiser nga dem, ñu drogué la, ñu lekk loolu lu ne, def loolu di n'importe quoi. Yow léegi fii lu bon fii loo fi gis, sëriñ yi ñoo ko def wala nitu star yi. Dangay gis fii baadoole dafa ñemee defete fi dara, parce que bu defee dara dañ koy tëj. Donc ñun ñoo war a réglé wu, yamale suñu bët yi, yamale suñu biir yi, lu ñu am ñu yam ci. Sa parent bu dee ci néegu ñax la nekk, fieral ci néegu ñax boobu. Chaque jour nga uti ay bouche des vases nga taf ko ci ba affaire bi nice, nga xam ne loolu nga am. Fii amul ay star wala starul, affaire de diine la ñu wax. Kenn warul faral nitu góor jigéen ci affaire diine parce que c'est un star, c'est du gros n'importe quoi. Ka baal ma, maa ngi wàcc.
Alaaji Bada, Alaaji Bada.
Waaw, kontaan naa.
Alaaji Bada.
Ziar naa la, naka mu?
Man la Moussa Seck Bada.
Waay Moussa waay.
Jaajëf Alaaji Bada.
Borom séeri, borom séeri kii nu mu tudd, nu séeri bi tudd sax kii bi?
Xaaliso.
Ah, xaalisoo bajo.
Mais gars yi, namm naa la.
Waaye mais borom xaalisoo waay.
Mais dama ne naa la woo rek nuyu la parce que yàgg gëj naa laa gis, namm naa la. Ñoo ngi lay ziar, yàlla yàlla dool sa jàmm, merci.
Waay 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 waay, grand, merci waay.
Waaw, Cheikh Bada.
Mais grand, namm naa la, maa la raw. Maa ngi lay bëggee, xam naa dinaa la woo.
Maa la raw fuuf.
Non, dinaa la woo.
Incha Allah, jërëjëf.
Dinaa la woo wallaay.
Cheikh Bada, yaa ngi si jàmm?
Compte bi kan moo ko moom, grand?
Bi sama sœur moo ko moom.
Moom la bind Yasmina nii.
Waaw, dama ñëw këram, fekk mu lay déglu, ma ne ko yéegalal ma wax ak Bada, nuyu ko.
Sama grand la, sama grand, sama xarit, sama lépp, sama compagnon. Kii ñoo bokk lépp.
Yàlla Yàlla dool sa sutura, yàlla yàlla dool sa sutura, yàlla fay la sa xol.
Amin.
Jërëjëf mon frère.
Amin grand.
Cheikh Bada, ça va?
Amin waay, ndeysaan, grand Moussa waay, waaw.
Cheikh Bada.
Ndeysaan, l'artiste international, maa ngi lay ziar. Waaw, naka mu?
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay ziar, maa ngi ci jàmm.
Ça va.
Am benn minute.
Sant waaw. Kii madame Ndiaye, ah, madame Ndiaye, ñëwal.
Waaw, ñun dañoo toog fii di déglu, ku ne ku ne say nopp nga yor di dégg.
Dëgg la.
Ndax instant bi yow li informé woo ko yow kese, ñëpp a ko waxandoo te ñëpp a ko déggandoo tey.
Dëgg la.
Te dafa demee nag, nee na Pape Cheikh Diallo dafa nekk star boo xamante ni boo déggee yenn yi da ngay tiit, da nga naan est-ce que moom mi ngi ci yooyu wala nekkul ci yooyu. Mais Sénégal gi moo jafee wax dëgg.
Dëgg la de.
Yow tëboo wax, dangaa tëb ñëpp déggandoo ko. Te dëkk lislaam lañ nekk.
Dëgg la.
Te boo déggee yenn yi rek war nga mën a tiit.
Wallahi wallahi.
Si jamono bi ku ne def nànk dal teey di xam ci looy dugg. Pape Cheikh, man dama ko bëgg te yàlla rek tax, kenn yéenewu ko lii. Mais dafa tombeek nag ñun ñëpp xëy déggandoo information bi. Moo tax ku ne jaaxle, ku ne di si waxee nu la neex. Mais yow dangaa wax rek comme dangaa def sa live taal pour ñëpp, comme ñëpp participer, ndax instant bi dëkk l'islam lañ nekk.
Dëgg la.
Ku ne war nga see wax sa xalaat.
Ndeysaan.
Man li may dénk jeunesse bi rek pour ñu góorgóorlu, maytu di xam bu baax ci lu ñuy dox, star ak pauvre ak lépp a si bokk yam. Waaw, loolu moo tax ma dugg nag. Maa ngi lay sant di la gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf madame Ndiaye, jërëjëf, kontaan nañu.
Waaw.
Jërëjëf. Ndey Bela, Ndey Bala, Ndey Bala, nuyu naa la.
Danaa def.
Bàyyi nga am jàmm, sant kay, ñu ngi ziar bu baax.
Alhamdulilah. Yow lan moo tax doo wax dëgg? Ñii di la jay tamit nañ la wax dëgg.
Bada, maa ngi lay nuyu waay.
Sa ñeme yàlla bi ah di wax lu la leer. Pape Cheikh Diallo libre na, ngeen bàyyi doomu jàmm bi ngeen di ŋawte ŋawte fii.
Saliou, Saliou, ziar naa la. Saliou, na nga def? Diouf waay, naka yitte yi? Saliou, bu dee yaa ngi ñu dégg, nga tijji micro bi. Abdou, Abdou, ziar naa la. Abdou, na nga def?
Waaw, sëñ Bada.
Abdou, naka yitte yi? Abdou, ziar naa la. Yasmina, waaw, ndeysaan, mooy grand Moussa, maa ngi koy nuyu bu baax, sœuram bi, grande sœur, maa ngi lay ziar, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Moussa moom sama grand la, sama lépp la, ndeysaan. Waaw, ñoo bokkoon nekk fële, ndeysaan. Maa ngi moom ñoo bokkoon benn lal bi ñuy fanaan, wax dëgg yàlla, ba keroog ni may ñibbi bàyyi ko fa, moom it mu génn. Waaw, moom sama grand la wallaay, ak ziaral ma ko baax. Astaf kii Astel, nuyu naa la. Astel, maa yaa ngi am jàmm? Naka yitte yi?
Jàmm nag, ça va.
Ziar naa la baax a baax a baax, jàmm rek.
Maa ngi delloo ziar.
Alhamdulilah, sant bu baax kay.
Information bi moom, bu ñu ko déggee ñu ñëpp la metti.
Ndeysaan, dëgg la.
Mais man dama xool xoolaat xool xool benn seen mu bind, mu ne du Seex, mu ne du Pape Cheikh moom, du Pape Cheikh bi, beneen Pape Cheikh la, Kër Massar la dëkk.
Dëgg la, Astel, Astel.
Waaw.
Man daal sëñ Bara daal xajuma ci ay caaxaan, dégg nga? Man lu ma wax rek bokk maag
Dëgg la, waaw, yow da ngay wax di jàllale, mais Nekk.
Waaw. Waaw, xaaral, xaaral, may ma rek, xaaral man la demal naxal ñu sa doom jooju rek. Comprendre naa, xam naa li ngay wax, xëy na c'est normal, ndax c'est très normal ngay xalaat ndax kii loolu am na, waaye yàlla na la yàlla leeralal wala lu leer nga xam ko, dégg nga, incha Allah rabbi. Waaye man daal nekkuma ci caaxaan te awma temps tamit, xajuma ci yenn yi, damay liggéey.
Bara di peuple.
Waaw, naka mu? Ziar naa la ñaafara, naka mu?
Sama waa ji, maa lay ziar, maa lay bégge bu baax.
Maa ngi lay bëggee, maa ngi lay bëggee baax a baax a baax.
Waaw, mais ziar naa la bu baax, sama waa ji.
Fi léppee, fi léppee, wallaay fi léppee.
Yaa man lu ma lay wax rek, yaa wóor, yaa wóor.
Ndeysaan, dëgg la, yaa ma gën a wóor, yaa ma gën a
Lu nga wax nii Mara, man nekkuma fii di la faral wala di la yëkkati.
Ndeysaan, dëgg la.
Seneweb amul site bu ko gën a crédible si Sénégal.
Waaw, dëgg la.
Du jaawale ay tur, nañu waxante dëgg.
Dëgg la, non.
Seneweb amul site bu ko gën a crédible si Sénégal. Du jaawale ay tur. Sénégalais nañ bàyyi nit ñi ñuy fooye seen xel yi di leen nax. Nañu waxante dëgg. Lii du at mii nii, du weer mii nii lañ ko yàgg di ko tuumaal nit ki. Nit nag duñ ko ne chaque année di la ko tuumaal ba koo xamante ne bokk ngeen liggéey ay ati at. Kouthia gënul fii wax fi motul 2 ans. Te ay audio gars yi traité ko fi lu ne. Weddi Kouthia ne ko waroo waxee nii, waroo tuumaal sama jul léegi léegi léegi. Kouthia loolu moo ko ñàkk loo liggéeyam ba ñu licencié ko TFM, ba tey fayuñu ko ay droit am. Loolu moo tax feebar bii mu ko dal.
Sénégalais luñ ko assoyé si loolu moo yàq liggéey ba tey jii moo ngi tëdd feebar. Nañ bàyyi sénégalais yi ñuy nax. Nañ bàyyi sénégalais yi ñuy Seneweb amul site bu ko gën a crédible. Dem leen dugg si page am Mara du Peuple lu mu wax nii lu gën a garaaw loolu la Seneweb wax. Te Mara du Peuple amul lenn lu mu fi affirmé. Lan la wax? Information la joxe mu jàllale ko. Moom amul droit jàllale ko ñu koy seetaan dégg information yi comme sénégalais yëpp duñ ko déggandooy. Am ay nit ñu bëgg a taxaw fii di layal.
Wallaahi man de ma
Di layal loo xamante ne ñoom amuñu lenn luñ mën a teg ci table bi. Nañ arrêté sénégalais yi ñuy manipuler di leen nax. Amul benn Pape Cheikh Diallo buñ jaawale. Pape Cheikh Diallo animateur la ñu wax bu nekk TFM di liggéey am 44 ans. Dañu wante dëgg, nañ bàyyi sénégalais yi ñuy jéem a tuur lëndëm. Ñit lañ jàpp kooku tuumaal ko ne moom la si moom moo nekk jëkkëram, c'est-à-dire moom ak moom ñoo ko doon séek. Am na beneen artiste buñ jàppaat instant yii nii. Nañ bàyyi sénégalais yi ñuy nax.
Ci bi Dramé noonu jàppaat.
Amoo yow amoo lenn loo fi yokk, amoo lenn loo fi créé. Information la nga génn jàllale ko te lu ñu ko waxee dafa leer naññ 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 naññ. Mus ñu laa xamee si dugg lu sa yoon nekkut wala di tuumaal nit loo xamante ne amoo dara lu la si wóor. Ku am dara looy weddi demal topp waa Seneweb wala nga wax leen dara. Ñoo ñooy journaliste la, ñoom ñoo njëkk a génnee information bi. Dugg leen seen page di ngeen ko fa gis. Te Sénégal kenn sañul suñu gendarmerie, suñu brigade de recherche ngay génne yenn information di leen ko askanale te ñooñu génnewuñu PV. PV yaa ngi circulé, PV yooyu ñoo ngi circulé. Kon nañ bàyyi manipulation yi ñu nekkee fii ñuy génne ay communiqué. Bu doon tey du dëgg na jàppuñu, jàpp boobu amul na Pape Cheikh Diallo génne jàppuñu ko. Moom xam nañ sénégalais ñu koo bëgg. Bu doon kenn la koo xamante ne sénégalais teguñu ko fenn, duñ ci wax, duñ ci waxee nii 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 nii. Mais sénégalais am nañu ko bëgg di ko suivre di ko seetaan. Loota lii am bu dee du dëgg, information biñ koy waxal ni du dëgg, na génn leeral. Moom moo war a génn def vidéo ne lu ngeen may waxal ni du dëgg, man jàppuñu ma, ñu doog a gëm. Mais yéen ñu génnee information ngeen bëgg a layal loolu ne du moom, te moom ba tey mënul génn wax. Ñu naan beneen Pape Cheikh Diallo la, te kii turam dëgg-dëgg Pape Cheikh Diallo lu mu tudd dëgg-dëgg moom lañ cité. Cité wuñu sa Pape Cheikh Diallo si PV bi. Cheikh Ahmadou xawma lan Diallo lañ cité, moom lañ cité, moom la Pape Cheikh Diallo tudd dëgg-dëgg, moom lañ cité. Wax ba wax âge am. Ngeen bëgg a nax sénégalais, bëgg a weddi sénégalais naan du moom, keneen la, dugg na fi génn na fi. Gars yi nañ arrêté loolu.
Moom moo nangu ne moom góor jigéen la, moom ak Duudu Lamine couple nan, dañuy génn ñoom ñaar. Pape Cheikh Diallo moo wax lii, ñu daal di bind. Maanaam nii la demee, nii la kaa bi demee. Nii la kaa bi demee. Ba pare ñu ne sept personnes ci 12 personnes yi ñu jàpp, sept personnes dañoo am sida. 12 personnes yi ñu jàpp, sept personnes yi dañoo am sida. Déggoo leen ma de, 12 personnes yi ñu jàpp, sept personnes yi dañu am sida. Léegi sept personnes yi kan ak kan la? Est-ce que te ñoom sept personnes yi ñoom ñoo bokkoon di sëy? 12 personnes yi maanaam ñoom ñoo bokk seen association de malfaiteurs, bokk ci seen appartement bi ñuy nekk di sëy, 12 personnes yi. Te sept personnes yi am sida, ñoom sept personnes yooyu xam nañ ne ñoom dañoo am sida, ndax ñi ngi koy faj di ko traité. Ñu leen di wax bu leen def lii ak bu leen def lii, ñii ngeen war a séqal ak ñii ngeen warta séqal. Ñooñu maanaam sept personnes yooyu ñoom xam nañ ko di ko doxee. Léegi 12 personnes yooyu nañ jàpp. Problème bi mooy tey dafa am ñoo xam ne du nelaw. Yéen da ngeen di seetaan ni mu neex parce que dara dal leen seen yoon nekk, mais am na ñoo xam ne du nelaw. Ñi nga xam te ne mës nañoo séq ak Pape Cheikh Diallo wala ay jabaram, ancien jabaram yam fase, tey buñ xëyee lëndi faaw ñu dem a dem hôpital jéem a xool, parce que xel moo toll noonu. Maanaam man neewu ma ne déglu leen bu baax, sénégalais nag du dégloo. Neewu ma ne Pape Cheikh Diallo dafa sida de, dama ne sept 12 personnes yi ñu jàpp, nee nañ sept personnes yi ñoo am sida. Sept personnes yooyu kan ak kan la, man xawma ko, man xawma ko. Mais dama ne ñi nga xamante ne nii tey ay jabaru Pape Cheikh Diallo wala Djiby Dramé wala ñooñu wala Doudou Dieng moomu, Mais ñooñu tey seeni jabar, tey seeni xarit du ñu nelaw. Kum daloon ku ne xool ko sa bopp. Bu nu jugee ci loolu, ñoom waxuma la lool de, mais tey violon bañ leen di denc tey, ku leen seet si tey ci kaso bi tey da nga leen di seexlu. Maanaam tey ñi leen di seet si tey foofu ci kaso ba sax, maanaam dañ leen di seetloo sax jege, parce que xel moo doy waar. Ñun la kii dafa sida, ak sénégalais ni mu ragalee sida, sénégalais xamul sida. Yeneen dëkk ñag yi sax da ngay gis ku sida nii xam ne kii dafa sida, ñu xam ne kii ñii dafa sida. Dëkk ñag yi loolu am na fa, mais sénégalais xamul loolu. Léegi ñu war leen di jëlee violon après yóbbu leen kaso nag. Ban kaso nañ leen yóbbu? Xanaa dañ leen wutal seen chambre bopp. Da koy jar nag, jar na nag tey ñoom Pape Cheikh Diallo mii ñu wutal ko chambre boppam, parce que buñ ko yóbboo ca kaso ba bëgg ko booleeg ancien détenu yi ya fa nekk tamit day xaw a doy waar, parce que seen mbir ñoom dafa siiw, dañ ko médiatiser. Fi mu toll nii 12 personnes yi ñu jàpp, 12 personnes yëpp mën nañ leen a yóbbu gaaw profité rax leen ci néeg yi, rax leen ci néeg yi, gars yi xamuñu leen parce que siiwuñu. Mais Djiby Dramé ak Pape Cheikh Diallo kenn mënu leen yóbbu ci benn néeg nga rax leen, parce que même tey jii kaso ba tey jii kun fa mën di fekk, kilifa gun ko mën di fekk, doo bëgg a bokk ak góor jigéen néeg. Déedéet, kilifa gun fa mën di fekk doo bëgg a bokk ak góor jigéen néeg. Am loolu day nekk beneen fee bu doy waar. Te bu génnee loolu bët boobu la koy ñëpp di xoolee. Xam ngeen sénégalais, yéen xam ngeen ni mu demee. Kaso moom fi mu toll nii bu naan cëpp ca biir kaso bu ñëpp bët nañ koy xool, ñëpp fañ koy fixé. Ñëw na, ñëw na, ñëw na, ñëw na, gars yi commencé wokkante. Bu naan cëpp ci bunt ba ci biir kaso ba, chambre 1 ba chambre 52, dañuy yëg ne Pape Cheikh Diallo agsi na. Ñoo gën a gaaw ci information. Kaso jeel dañuy yëg ne agsi na, waa ji agsi na, te fa la jëm, day dem. Dem bi nga mën na yeex, mais day dem. Mais ban chambre nañ koy yóbbu, man mooy suma problème. Te man chambre bu ñu ko yóbbu dinaa ko xam. Man chambre bu ñu ko yóbbu dinaa ko xam. Man Mara du Peuple, Yàlla defal na ma loolu. Chambre buñ ko mën di yóbbu man dinaa ko xam. Chambre buñ ko mën di yóbbu man dinaa ko xam. Loolu dafa leer. Kon lii du mbir mu ndaw. Da di Yàlla moo mel noonu. Boo dee def lu bon nekk ci, bés day ñëw rek Yàlla weer la. Bu doon lu baax la tamit nii la. Bu doon fi mu toll day nëbbatu di def lu baax, tey da koy weer tey ba àdduna ñëpp xam ko, xam ne diw mii moo baax. Mais lu bon lii, ah, man du ma xeex ak Yàlla nag. Lii yëpp Yàlla la de. Ku am koy mere, merel Yàlla. Waaw, ku am koy wax dara, waxal Yàlla. Yàlla la, Yàlla suñu borom ci boppam moo namm lii feeñ, mu xam ne ñii duñ ay nit ñu baax, duñ ay nit ñu baax. Ay góor jigéen nan yuy làqatu déguisé wu ba pare bëgg a yor diine ji, bëgg di jàngale ci diine ji. Bu weeru koor bi jotee, sénégalais yu bari toog di leen déglu ak di leen seetaan, te fekk na ay lobby nan, ay góor jigéen nan ñoo yem. Mbokk ku leen défendre rek moo tax suba ba léegi Adama moom mi ngi gën a rappi rappi, parce que ñooñu ay apprenti jeeg nan, dañ leen di fay. Buñ paree fi mu toll nii woote alors waaw defaral kaa bi, waaw defaral, defaral sama der, xam nga nan fexe ba deru grand bi bu mu yàqu, xam nga nangam ak nangam affaire yooyu, xam nga sa waay sax am na lu mu la dugalal léegi, après dinaa am lu mu lii nangam nangam. Day waay yow saa yi waay waay Mara du Peuple doxul ci loolu. Kapo yow loolu ngay dundee, transfert rek ngay dundee, yemal ci transfert yi, Yàlla baax na. Mais dëgg moom Yàllaa ko moom, dëgg moom Yàllaa ko moom. Sénégalais yi fi mu toll dafatuñ de, xam nañ ku leen di nax ak ku leen di wax dëgg, te xam nañ ne lii dëgg la. Ñaari dëgg amul, benn dëgg moo am, dëgg la. Kii dañ ko jàpp, ma nga ca kaso ba, dañ ko téye ci affaire góor jigéen, association malfaiteur, du lu ndaw. Cheikh Ahmed Tidiane Diallo la tudd. Mu teggi tur bi ko yaayam tuddee ak papaam Ahmadou Tidiane, mu teggi ñaar yooyu yëpp indi pap Cheikh rek Diallo. Waaw, dindi Ahmadou bi, dindi Tidiane bi, parce que da koy déranger, ndax li muy def ak li mu nekk méngoowut ak diine ji. Moo tax mu teel koo dindi. Moom fa la teel a tàqalikoog diine, moom dafa teel a tàqalikoog diine ji.
Teel ko teg fële. Kooku mën naa ñëw tey di la jàngal ci diine, wala weeru koor jot mu naan murid di nangam, tijaan di nangam, di xeex, di xiiroo ko ngaaye. Weeru koor nga xam ne dañu war a baalante ak war a jéggalante, Yàlla gën ñu yërëm. Bu weeru koor jotee murid yeeg tijaan yi sawaay mel ni xaj ak muus, ak ñaseen yeeg ku ne, parce que day invité fii ay waxkat yoo xamante nii daanaka la ñuy wax maîtriser wuñ lu bëri, seen poste moo tax ñu di ko wax. Bu ko defee faaw ñu bëgg a neexal yenn murid yi, blessé tijaan yi, yenn tijaan yi faaw ñu bëgg a neexal tijaan yi, bëgg a blessé yenn murid yi, bëgg a blessé nangam, ñee tamit nangam, ñee nangam. Loolu lépp nga toog di ko seetaan te kenn du ci wax, te ku ci wax yéen ne ngeen ne kooku moo saytaane, moo nafiq. Maanaam yéen daal mbirum saytaane, mbirum po daal moom ngeen bëgg. Maanaam nit ñi nga xam ne dañuy fo di def affaire u caaxaan, ñoom kenn du leen attaque, kenn du leen laal. Ku leen laal yéen ngeen bëgg a taxaw victime wu Sénégal yi di ko wax. Ni caaxaan rek. Man dañuy su ma leen war a wax dëgg, dama leen wax dëgg. Waaw, ma leen war a wax dëgg, ragaluma ci kenn, faalewuma ci kenn. Ku ci def na ko su dul noonu ñëpp. Nga am na ci loo xam ne du ma ci ànd ak nit moom, dëgg rek, dëgg gi moom ci table ji laa koy teg. Waaw, ay rey nit ak criminel ak yooyu moom, xeet yooyu, drogue ak jigéen ak yooyu, du ma ci suturaal nit moom, du ma ci ànd ak nit, kenn du ma ci ger. Waaw, loolu moom bu yeboo moom ngeen teel ko xam, parce que man ni ma leen ko waxee rek, man damaa nekk seen biir, waaye du ma yéen, man ak yéen duñ benn de. Man du ma nitu showbiz de. Waaw, jëmm jee kii nii rek, mais du ma nitu showbiz, bokk ma ak yéen de. Yéen xam ngeen loolu sax, yéen sax xam ngeen loolu, xam ngeen ne yéen man ak ma du duñ benn. Waaw, noonu la demee. Seen ndëngte yi ngeen gi du man maa leen koy làqal de, pour defar leen ko, rafetal leen ko, ragal leen der bi. Non, du ma ko def loolu, xalaatuma ko sax. Loolu dee sax ma ko gënal, mais xalaatuma ko. Waaw. Léegi nga gars yi, information moom mi ngi daw, lu mën a xew. Tey samedi la, am naa temps, am ngeen temps, maa ngi ñëwaat ci kanam bu soobee Yàlla, ñu jàkkaarloo, parce que incha Allah rabbi li ñu war a waxtaanee ci réew mi bëri na, kaa yi bëri na. Ndax waa ji kii xaw ma ndax xàmmee ngeen ko moom it, xaw ma kii bii xàmmee ngeen. Moom nga man nga xam nga lu ma jaaxal la, man waa ji amul photo bu rafet waa xanaa, parce que man damay bëgg a taf sa photo bu rafet sax, mais Cheikh Jigal Cheikh mii kii dinaa ci ñëw guddi. Maa ngi génn ba ci kanam nag, parce que dama sonn te heure julli jot na fii. Maa ngi génn ba ci kanam, maa ngi ñëwaat incha Allah rabbi. Tey moom di ngeen ma gisaat ci kàttanu suñu borom bu soobee Yàlla. Voilà, léegi léegi gars yi, jaa ngeen jëf.